Bay Jili Fata, man tey ma joobe la Bay Jili Fata. Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Man tey ma joobe la Bay Jili Fata.
Bay Jili Fata, Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci Bay Jili Fata, te ji ma joobe la Bay Jili Fata. Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Man tey ma joobe la.
Ku sopp Sëriñ Jili defal ni sa loxo.
Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Bay Jili Fata am na ngor, am na diine, mbax galal dina.
Mbax galam bi na.
Doo tonce dangay baale.
Yaa sax ci ndigal. Waay, man tey ma joobe la.
Ku sopp Sëriñ Jili defal ni sa loxo.
Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Bay Jili Fata te ji ma joobe la doomi Mariama ji.
Na ñëpp jóg ñu màggal sa Jili, na ñëpp jóg. Jóg leen.
Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Doomi Mariama Jeey, waay, man tey ma jóg.
Taxaw ca kaw magal Cheikh Abdou Fata jar na ko.
Sëriñ Jili defal ni sa loxo.
Sëñ Fallu mooy sa maamo, yaa sax ci ndigal.
Bay Jili Fata, soxna Maria may sa yaay, Cheikh Abdoy sa baay.
La ilaha illallah wooy.
Garmi nga ñaari yoono, yaa sax ci ndigal.
Man tey ma jóg.
Sëriñ ñëpp Cheikh Hasan Fall.
Garmi nga ñaari yoon.
Ñaari yoon, yaa sax ci Bay Jili Fata, soxna Maria may sa yaay, Cheikh Abdoy sa baay.
ndigal. Sëñ Abdoy sa baay.
Garmi la ñaari yoono, yaa sax ci ndigal.
Maria may sa yaay.
Cheikh Abdoy sa baay.
Luluy sa waam, garmi nga ñaari yoon.
Yaa sax ci ndigal.
Bay Jili Fata am na ngor, am na diine, mbax galal dina.
Ay maam.
Doo tonce dangay baale, yaa sax ci ndigal.
Man tey ma joobe la Baay Jili Fata.
Man de yaa ma moom.
Sëñ Fallu mooy sa maam.
Mooy sa maam, yaa sax ci adde Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bala maa yëkkati kàddu nag, damaa bëgg ñu sant Serigne Touba. Dama ko bëgg sant juróom-ñaari yoon, bëgg ñu ànd ko nag. Bisimilah. Jërëjëfa Serigne Touba. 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 Jërë ngeen jëf. Mat na ko sëkk. Li tax ma wax ko nag, man maa ko xam. Kon nag maa ngi nuyu kilifa jataay bi muy Cheikh Ahmadou Rafahi yu di teg ci nuyoo bi mu jot leen ma ko mbooleem njabootu ko Serigne Touba Xaadimu Muxtaar gi fi teew yépp. Cheikh Amsatu Cheikh Abdoul Ahad jóge na fi léegi, ak Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye ñu ngi nuyu Serigne Xaadimul Muxtaar, sunu mag, sunu xarit, seede yu rafet yi nga xam ne seede na ko fi. Sama diggante ak moom defe naa ne umput kenn. Jàpp naa ne surna Sëñ Fall bi ren mooy 20 at, waaye Sëñ Xaadim de lim ko wuute bu dee benn, defe naa ne du ñaar. Kon Seexul Xaadim, ñi ngi lay siyaare, di la sant sa teewaay, yaag mbooleem ñi ma bokkoon sëriñ bi, tàmbalee ko ci sëñ Abo Barakam yi nga xam ne moo nekk ci sa wet, teg ci sëñ Baara Jiili mee ci sa ginnaaw, teg ci sëñ Abo Jiili mee moo sa ginnaaw, teg ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah, teg ci sëriñ Fallou Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah, teg ci Cheikh Salih, teg ci mbooleem njabootu sëriñ Touba gi nga xam, teg ci Cheikh Abdoul Khadir sama rakk, sama xarit, teg ci sëriñ Muudu Moustapha Mamadou Lamine Bara ak mbooleem njaboot gi yëpp, teg ci sama doom bi Cheikh Modou Fall ak mbooleem xaritam yeeg njaboot gi yëpp, mbooleem njabootu sëriñ Fall yëpp daal. Ñoom nag bu ma leen tuddee rek, jàpp naa ne tudd naa mbooleem ñi fi teew ñëpp. Di sant bu baax, di sant nag sama mbokki taalibe yi nga xam ne Ñoom laa àndal bis bii, muy fédération Saadixina wa Saadixaat. Bala ma agsi nag, maa ngi sant it bu baax ak a nuyu ki nga xam ne moo war lépp it nag, muy Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne lépp moom la, lépp ci digalam lañ koy teg, lépp it ñu ngi waxtaan bu baax ci ay tereem. Di sant it bu baax ak gërëm soxna Mariama Diouf mi nga xamante ne bii teew na fi ak mbooleem njabootu Lambaay gépp ak mbooleem nag xaritam yi nga xamante ne bii jóge nañ fu ne ngir ànd ak moom bis bii. Di sant bu baax nag soxna Ndey Boussa Fatah, su ma ko tuddee daanaka ci jigéen ñi tudd naa njabootu Cheikh Abdou Fatah gépp. Di nuyu soxna Maymunatu Mbakke ak mbooleem njabootu sëñ bi fi teew yépp. Di nuyu waa Lambaay ci teewaayu Cheikh Maodo Mamoun Diouf ànd ak njabootu, damay wax njabootu Cheikh Aliou Diouf Lambaay gépp rek. Di rafetlu kàddu yi fi Cheikh Abdou Diouf jógee tudde. Dañuy wax ne jaamu Yàlla fa mu gëne fa mu tubrankee, te ku ne xam ne Ndakaaru, xam ngeen ne bi ñuy inauguré angle Sëñ Fallu bi 2004, defe naa ne demewutoon yoon wi, demewutoon nii. Te lu ko jiitu àggoon nañ ci jamono yoo xam ne ñi njëkk a taxawal yoon wi fii, bu ñu masaa dajale ab daayira, police koy tas. Kon nag, kon fii jàpp naa ne nekkoon na barab boo xam naqari woon naa wootee lool, jafe woon na lool. Ñun nag suñuy warteef mooy dañu, man sama gis-gisu bopp la, mooy damay wax ne Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne bokk nga ci, képp koo xam ne bokk nga ci, war ngay jéem di góorgóorlu bu baax. Ndax kat li tax ma ne ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa, ñun moo war a nekk sunu dund. Man boog moom moo nekk sama dund, sant guddi ak bëccëg, ndax li ñu am lépp moom la. Man lam yaskur naas laa yaskur laax. Kon nag loolu moo tax ma jiital ci kàddu yi ma kii di nag di ñëwaat ci sunu mbokki taalibe yi, ci ñu gën a góorgóorlu bu baax nag ci sunu doxeliinu àdduna wala sunu jëfiinu àdduna, buñ ko mënee wax. Ndax xam ngeen ne sunu jamono ji, mën naa wax ne li Sëñ Tuubaa waxoon ci ak xasida mu tudde woon aaxiru samaan, asa xansa axiru samaan baw samaan li kasratil xisyaani fil buldaani wa kasratil amraadi wal asqaami wa kasratil mawti ala axwaami. Loolu bi ko Sëñ Tuubaa wax yàgg na, te loolu ku xam-xam ne agsi nañ ci. Kon nag ñun suñu warteef ci le Sëñ Abdul Ahad waxoon rek, képp koo xamante ni bii tey da ngay wax ñu di la dégg rek, war ngaa wax. Te ci li nga war a wax leen rek la, mooy ku ne xam ne ne jikko yi ci sunu jamono bi yàqu na, wala yu bari yàqu na ci doxee di àdduna yi soppeeku na, nit ñi lu ci ëpp amatuñu sutura, lu ci ëpp amatuñu yërmande. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida googu mu wax, mu tuddee woon tasawur sixaar, wax ne: wajxal saxiruna yuwaaxirul kabir, wajxal kabiruna yuxini li saxir, wajxal xulubana allah tawaadudi bila tanaasuin wala taxaasudi wala taxaasubi wala tadaaburin wala tabaaxulin wala tanaafurin ba xataa nasiril muslimina xaasin wa muminin muxlisina saalina waxfir lana wa xaafina bi xaafiya takkuunu fi daarina xayra xaafiya. Loolu sëñ bi luñ doon ñaan noonu, na nga def mag ñi ñu yërëm ndaw ñi, na nga def ndaw ñi ñu weg mag ñi, na nga def seen xol yi nañu bëggante ci lu dul xañaanante, ci lu dul xuloo, ci lu dul dëddoonte, ci lu dul xañaanante, ci lu dul fuñante. Buñ noppee nag, na nga leen def ñuy ay jullit yu baax, yu sell, yu ragal Yàlla. Buñ ko defee ba noppi nag, na nga def ci ñoom jàmm, jàmm joo xam day nekk ci ñoom, takkoonu fi daay ren xayra xaafiya, jàmm joo xamante ni day nekk di sax ci àdduna ak alaxira. Te loolu Sëñ Tuubaa doon ñaan nag, buñ waxantee dëgg, xam nañ ne agsi nañ ci. Te Alxuraan dafa wax ne: fa ulaayika xabitat ahmaaluhum fi dunya wal aaxirati ulaayika asxaabu naari hum fiihaa xaalidoon. Waxaat ne ulaayika xabitat ahmaaluhum fi naari hum xaalidoon. Waxaat ne ulaayika xabitat ahmaaluhum fi dunya wal aaxirati ulaayika hum xaasiroon. Waxaat ne ulaayika lazina xabitat ahmaaluhum fi dunya wal aaxirati wa maa lahum min naasirin. Kon yooyu yëpp, xabitat ahmaaluhum mooy lan? Mooy seppi jëf. Ndax nit ñi mën nga xëy jëf-jëf ju baax, waaye ñu njëkk ña Sëriñ Tuubaa am na ko mosoon a laaj ne ko naka la ñu def ak ñun saxaaba yi, sunu ixtal, sunu wuute ak sunu diggante ñun lan la? Mu ne leen saxaaba yi lu ñu masaa def, lu ñu yendoo, lu ñu def xëy ba ngoon danañ ko denc, lu mu néew néew bu xëyee ñu dolli wàcc. Waaye ñun lu ñu def ci lu baax mën naa bari lool lool, wala bu ngoonee balaa ngoon ñu yàq ko. Te moom la wax sunu borom bi wax ne seppi jëf mooy ngay jëf-jëf ju baax ba denc ko, xëy wax loo xamante ni daf koy yàq wala nga xam ne daf koy def. Te kat Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan: wa arxabu asyaai li amwaati rudda ila dunya mahalla ayaati walaw suway xat faqat li yaxmaloo saaleetun tan fa min xafaaloo. Kon ni da ngay fexe ba góorgóorlu lu baax lu mu néew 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 nga nekk ci te saxal ci sa bopp. Te lépp li nga xamante ni bii luy seppi jëf la, mooy loo xam ne daf lay yàqal. Te fi ne nii nit ñi dañuy jël seen temps di ko yàq ci lu amul benn njariñ. Ci misaal mooy jëw. Ku ne xam ne jëw ni mu bone te léegi ni mu yombee. Ku ne xam ne am na loo xamante ne bii nga di ko xool day seppi jëf, am na loo xam ne nga di ko déglu day soppi, day seppi jëf, am na loo xam ne nga di ko wax day seppi jëf. Te nit ki nag lu ñu ko bëgg a dimbali, mën nañ laa jox lu baax léegi nga am ko, waaye da ngaa war a am fa lu ñu toll lu baax loolu yaa koy conserver, yaa koy denc, bu ëllëgee nga dolli wàcc ëllëg, bu ëllëgee nga dagg. Muy mel ne compte bancaire, boo ci dencee xaalis lu mu bari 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 bari, boo ko laalee du fa jógee. Waaye bu fekkee loo fa denc bu woonee nga retiré ko, boo xëyee doo fa fekk dara. Adduna noonu la mel, lu baax noonu la mel. Ñun nag suñu mission mooy kaay leen baax rek mooy sunu woote. Ndax fii ci Ndakaaru xam ngeen ne jataay bi ñuy waxee nii, nit ñaa ngi woote di wuy yeneen yoo xamante ne bi xam nañ ne du lu baax te ña nga cay wujji. Te àdduna moom ñaar rek moo fi nekk: xisbullah ak xisbu seytaan. Xisbullahi, alaa inna xisballahi humul muflihun. Xisbu seytaan, alaa inna xisba seytaan humul xaasiruun. Kenn ku ci nekk nag da ngay fas yéene nekk ci xisbullah, mooy lu baax nga fas yéene caa nekk te sax ca, te moytu lu lay yàqal lu baax li ngay am. Ndax nit ku mën a doon, lu ñu la bëgg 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 dimbali, day fekk nag nga bëgg a dimbali sa bopp. La ngay dimbali sa bopp rek mooy saxalal sa bopp ci lu baax, del def lu baax, fexeel ba fegu, fexeel ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax, loo yaakaar ne da koy yàq nga moytandu kooku. Te lu yàq jëf léegi dafa gën a yomb, maanaam jëf ju baax jëf ko yomb na, war naa yomb na, waaye lu koy yàq moo ko gën a yomb. Kon nag nañu ci bàyyi xel lool bu baax, ndax jataay yu mel nii wuy ci sens la, ndax Ndakaaru woote yi bari na, temps amut, te jamono ji xat na, yitte yi bari na. Kon ku am sensu bu ñu wootee ne la kaay ñu woo wala ñu ñëw woote wuccu Sëñ Fallu nga ñëw rek, xamal ne kon tegu nga ci yoon woo xamante ne bi xëy na lu baax mën na laa yomb. La cay def nag mooy da ngay fexe ba boo fiy jógee nga lu mu néew néew nga jëli fi loo xamante ne bi da nga koy woyaale, ndax adduna bi jeex na. Addunya makeetul axira, moom la yoon bi salaay wax, nee na duñu àdduna passage la buy jëm ci àlaxira. Kon kenn ku ci nekk te Sëñ Tuubaa su Cheikh Sidel Baba dafa mas a wax Sëñ Tuubaa ne ko: raa ana maa fi xaasi daara naafidun fa an fadulu fi nay maa lay si yéen faddu. Sëñ Tuubaa da yow Sëñ Tuubaa da ngaa gis ne àdduna bii dafay jeex, nga teel koo amee ci lu jeex mooy àlaxira. Moo tax suñu booy wax ne maa xindakum yan faddu wa maa xindallaahi baaxin. Li ne ci yéen day jeex, waaye li ne ci man du jeex. Ku am fu la fayda tey xalaat nag sa bul fexeel ba li luy jeex nga bëgg koo jënde lu dul jeex. Laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa a nooran biddu jaa fa sa yënd bu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon nag nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax te xam ne lu baax boo ci jógee ci di ko wut, wala boo ci jógee di ko sàkk, wala boo ci jógee ba bëgg ko def, pakk-pakk yi dafay bari. Waaw, te Sëñ Tuubaa dafa wax kat ci Nahjul Xalaay: man laa yusxitu nafsahu laa yuli rabboo. Bari na lu ëpp lu lay nit ki lu koy xañ lu baax mooy at nafsu, mooy bakkan. Kon nag sama mbokki taalibe bi nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Kon nag maa ngi sant ñëpp, ndax tey damay wax ne li ko sëñ Bas waxee léegi, wa luqmatun tasadul batnu jaa'ihi afdalu min binaa alfi jaami. Da tey jii bis bi bu fekkoonte ne bii liñ def rek suba gi rek wut ay nag lewetal ko, nit ñi xewalu ci dem rek mat na sëkk ab bis. Bi ci topp ñu ñëw toog fii dajalu fii jàkkaarloog njabootu Sëñ Tuubaa rek, jàpp naa ne mën a sëkk ab bis. Kon nag àdduna nit du xeeb lu baax, lu baax nit du ko xeeb, nit du ci tayal. Nag kuy góorgóorlu nay góorgóorlu ci lu baax, ndax lu baax mooy li nga xamante ne bii rek doo ko rëcc, waaye lu dul lu baax bis da ñëw da nga rëcc ko. Te àdduna dafay jeex, àdduna dafay jeex, temps bi dafa gaaw. Kon nag ku nekk na ngay fexe di bàyyi xel loolu bu baax ci sa dund, ndax loolu dana tax ëllëg ak rëccu du am. Ndax Sëñ Tuubaa abiyaat bi mu wax léegi dafa wax ne ñi faatu ñaara fa nekk, ñaar ñëpp day ñuy rëccu. Muy ki nga xam ne dafa doon def lu baax, gis na lu baax li mu doon def daf ko doon xeeb, mu gis yiw wi mu am ni mu toll, mu ne laa ilaaha, lii de su ma xamoon ne lii la toll sama dund yëpp Dama koy def ci lu baax. Ki nga xam ne nekkutoon ci lu baax, nekk ci lu neex bakkanam ak nekk loo xam ne bëgg lu yomb, ni ko xale yi waxee, gis lépp nag di am mbugal ci kawam. Ñoom ñaar ñëpp ñu naan sunu borom bi tey ñoo delloowaat ci àdduna, man mi doon def lu baax ma yokku, ki ne woon man mi doon def lu bon ma fas yéene soppi ko lu baax, mu ne leen c'est trop tard. Sëñ Tuubaa nee nag comme yow yaa ngi dund te ñaar ñi la jiitu ña ngay rëccu, kon góorgóorlu bu baax ba rëccu googu bu mu la dal. Kon nag sama mbokki taalibe bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne lu baax yombut, lu baax yombut, te kenn ku ci nekk nag, te lu baax nag li tax mu yombut mooy xam ngeen ne suñu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadimal Muxtaar li mu daj lépp ñëpp xam nañ ko. 32 at mu nekk ñu nekk ko ci loxo yi nasaraan yi. Kon looloo ko tax, looloo ko may lii mu am nii tey jii. Kon nag day wane ne lépp luy lu baax, ku ne la mën nga koo am ci noflaay, daf lay nax. Ku ne la mën nga koo am ci doxeek sa coob sa teeyu bakkan, daf lay nax. Lu baax suñu boobu yombul ko fenn. Kon nag maa ngi laabiré sama bopp, di leen laabiré yéen mbokk taalibe bi, di sant nag mbooleem ñi nga xamante bi teew nañ fi. Ñu jéggal ma ndax xam naa ne kenn ku ci nekk am naa yëg-yëgu xol, xam naa teewaay bi nga fi teew, xam naa taxawaay bi nga fi teew, xam naa jëf ji nga fi jëf, bàyyiwuma ci kenn. Kon nag ne noonu nga ko defee, noonu laa ko xamee. Kon nañ ma jéggal tudd yëpp te xam ne sama xol moom tudd nañ ñëpp, waaye xam ngeen ne suñu kilifa yi bu ñu fi teewa, li ñu bëgg a wax lépp lépp duñ ko mën a wax. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag ci ki nga xam ne moom rek laa leen woo ngeen wuyu ko, muy sëñ Fallou. Sëñ Fallou kat waykat bi da ko wax ne ko du tas yaakaar. Waaw, man bu ma leen doon ndax sax di leen woo sëñ Fallou, woo bi leen sax bu ngeen
Fallu Yàlla, jullit yi ak nguur gi ak àddina ñëpp ko
sëñ Fallou ma leen xam ne du tas yaakaar. Kon nag bu li lu fa waay indi rek ci aaju, xam nga ko, na nga ko ñaan, ndax suñu borom bi defaloon na ko ayaat boobu: wa anal fadla bi yadillahi yuti man yashaa wallaahu zul fadli, zaalika fadlullahi yuti man yashaa wallaahu zul fadli. Kon nag li tax turo woowu wuyu ko, jàpp naa ne ngëneel yi sunu borom yëpp daje na ci. Kon nag sëriñ Fallou, man jàpp naa ne taliwul dara, te def naa ne ku toog ci saal bi rek xam nga kan mooy sëñ Fallou. Te jàpp naa ne ku toog ci saal bi am na fu la sëñ Fallou féete wala am na fu mu jaar yow foo xamante ne mënoo koo wax nit. Kon nag kooku du nax kenn, du nax kenn. Kon nag ku nekk nag li la fi tax a jóg xam nga ko, li la fi tax a indi xam nga ko, lépp boole nañ ko jébbalaat ko moom Cheikh Amadou Fall mi nga xam ne moom kese moo tax ñu def jotaay bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.